أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. Kon bu ñu defee benn mulaasaat ci ramasaatil imaat, ñu taxaw seetlu foofu muy njënd li nga xam ne ki ko tabaxoon, parce que bu ñu ne Iram huwa fil asli ismu jaddi Aad, turu maamu Aad la, wowa Aad ibnu Aws ibnu Iram ibnu Sam ibnu Nuh alayhi salaam. Summiyatil qabilatu, tudde nañu giir ga bismi jaddihim, seen turu maam Aad. Waasa dundoon na alfa sànnatin junni at moom Aad, wa mi atay sànna ak 200 at. Wa rusixa min sulbihi, ñu wërsëgal ko ci ndiggam arbaatu alaafi walat, 4000 ci ay doom. Li ko waral tasawaja alfa imratin, dafa dencoon 1000 jabar. Wa maata kaafiran, deena ci kéefër. Loolu ñu ne nag guddaayu kenn ci ñoom 400 xasab, kooku dañu wax ni njuumte la, ndax am ñu ni 500 xasab, ki gàtt ci ñoom 300 xasab. Waaw, warada salika Ibnul Arabi bi xawlihi o baatil, nee na neen la. Loolu wax jooju waxi neen la, njëndi laa day noonu, waaye du guddaayu kenn ci ñoom. Leena fi sahi inna Allah xalaqa Aadam, Yàlla bind na Aadama, tooluhu guddaayam si toona siraan 60 xasab la woon, fi la waay ci jaww ji taxawaay. Falam yasal lil xalqu, bindee fi dañu yan xusu di wàññiku ilal aan ba léegi. Kon bu ñu nee irama saatil imaat, ñu bëgg a jox guddaay ba nit ña, déedéet, nee na li nga xam ne mooy guddaayu njëndi loola lay wax. Njëndi la nag ki ko tabaxoon, xam nga at bi mu faatoo dafa amoon ñaari doom, Sadaat ibnu At ak Sadit ibnu At. Fa malaka ñu moom baadoo ginnaaw ba ñu falo. Waxaaral ibaada, ñu not jaam ñi, wal bilaada ak réew yi. Fa maata faatu Shadid, wa xalasal mulk li Shadaat, Sadaat yore nguur ga. Fa malaka duniyaa, mu moom àdduna lépp. Wa daanat lahu mulukuha, buur yépp toroxul ko. Wa kaana yuhibbu xiraatal kutubil xadima, daana bëgg di jàng téere yu jëkk ya. Fa samiya, mu dégg bi sikril jannati, melow àjjana, wa sifataha ak melokaan wa. Wadda mu sopp anu nafsahu bakkanam ila binaahi misliha, ci tabax lu mel ni àjjana, otuwan ngir réy réylu alallahi ci Yàlla, wa tajabburan ak kaccoor. Farawa Waab ibnu Manbax nee na an Abdullahi ibnu Xalaaba annahu xaraja, génn na fi talabi ibilin lahoo, ci wuti giléemam gu réer, saradat goo xam dàngan na. Fa benn ma woo diggante ba xam yasa mi ngi dox fi sahaari àddina ci àlli àddun muy boor Yaman, is ci mbetteel waqaa tabbina ala asin madinati, ci dëkk boobu, fi tilkal falawaat ci àll yooya, alaya isnun ay tata ma nga fa wa awalal xisni Wër na tatay xusuur ay njëndi kasiren yu bari. Falama dana minha, ba mu ko jegee, sànn anna fiha, mu jort ni ma nga fa ahadun kenn. Waaw, mu jort ni kenn nga fa, yasaloo, mu laaj ko an ibilihi, ci gileemam. Falam yara, gisul xaarijan ci biti wala daaxilan wala ci biir. Fa nasala an daabati, mu wàcc ci daabaam, waaqalaha, mu tënk ko, wasalla sayfoo, mu ba ci jaase moom Abdullah ibnu Xalaaba. Wa daxala, mu dugg min baabil madina, ci buntu dëkk boobu. Fii saawu bi baabay ni, muy ñaari bunt asime yu mag, waxuma mursaxani bil yaqutati wal ahmar, ñi ngi ko doore wursi yaqut, nee na wu xong. Falama raha, nee na ba mu gisee moom Abdullah ibnu Xalaaba saalika loolu, daxasa tënge ne jaaxle na. Fa fataal baaba, mu ubbi buntu ba, wa daxala, mu dugg fi isa aw bi madinatin, muy dëkk boo xam ne lam yara ahadun misluha, kenn mësta gis lu ni mel. Gis nga Yàlla ni la lam yaxluq misluha fil bilaad, kenn mësta bind lu ni mel ci réew yi. Kon loolu kiimaane. Wa isa fiha xusur, ay njéndee nga fa. Fi kulli xasin, bépp njëndi, minha xurafun, am teeg. Wa fawqal xuraf yi, nekk ca kaw teeg yooyu muy étage ya, xurafun, yeneen étage. Maanaam daal ni ñu koy waxe fii R plus nangam, mamniyatun, bu ñu tabax bi saabi ci or wala fi da xaalis, wa ahjaari luxlool, ak xeeri luxlool wala yaqut. Wa isa abwaabu tilkal xusuur, bunti njënd yooye, misla masaarihi baabil madina, mel ni porti bunti madina, yu qaabilu baaduha baadan, ñuy jàkkaarloo. Waye mafrosatun, muy lu ñu lal, kulluha bi luxlu, ci wursu luxlool, wa banaadixil miski, ak miski, wa safaraan. Falama aayana salika, ba mu jàkkaarloo loolu, walam yara ahadan, gisul kan alahu salika, loola nekk na lu ko tiital. Su ma nasara illa asixati, mu xool mbedd fi isa fi tilkal asixati, nekk ci mbedd yooyu asjaarun, ay garab, musmiratu, yu meññ. Wa taxta tilkal asjaar, nekk ci suuf meññet yooyu, anaarun, ay dex, tajri, di daw, maawaa ndoxam, fi xanawaatin, ci ay tiwo, min fiddatin, yu xaalis. Fa xaala rajulu fi nafsihi, mu ni waajani ci ba asal jannatu li asihil janna ji bi àjjana. Wa amala, nee na mu daal di yanu maahu, ànd ak moom, ne luxluxi ci luxluxi ci wursu lool wa, wa min banaadixil miski, ci ak miski ba safaraan, yooyu yëpp mu daal cee jël. Waraja ilal yaman, mu dem dellu dem yaman. Waaw, asara maakaana maahu, mu daal di feeñal la àndoon ak moom. Waada su mi ma raxa, mu waxtaan ak waxtaane li mu gis. Fa balaxa salika Muawiya, Muawiya dégg loolu. Farsala ilay, mu yónnee ci moom. Fa xadima alay, mu ñëw. Fa saalo an salika, mu laaj ko loolu. Fa xassa alay ma raxa, mu nettali Muawiya lam gis. Farsala Muawiyata ila kaabil ahbar, Muawiya yónnee ca kaabil ahbar mi jàngoon téere yi. Falama ataahu, ba mu ko dikkee, xaala lahu: yaa aba isaaq, alfi dunya, ndax nekk na ci àdduna madinatun min saab wa fidda, dëkk boo xam ne or la ak xaalis? Xaala naam, waaye iram la saatul imaat, moom la iram saatul imaat. Banaaha, tabax na ko Sadaat ibnu Aad. Xaala fa addis nii, waxtaanal ma yow kaab, addisan addisa waxtaanal. Fa xaala lama araada, ba mu namee Sadaat ibnu Aad amalaha, liggéey ko, aqara alayha miatu xaramaan, wut na, nee na sax décidé na saxal 100 ingénieur, maa kulli xaramaani alfun min al ahwaan, ingénieur bu nekk wutal na la 1000 ci ay ñu lay jàppale. Wa kataba ila mulukil ardi, mu daal di bind mboolem buuri suuf yi, an mu midduhum bi ma fi bilaadihim min al jawahir, nañu ko tëbb, nañ ko jox mboolem li nekk ci seen réew yi ci xeeti wurus. Fa xarajat alxaarimatu yasiruuna fil ardi, ingénieur yooyu Nee na di dox ci suuf soosu ci gox yooyu, li yajidu ardan, ngir ñu gëstu am suuf soo xam ne muwaafiqatan, su dëppoo la ak li nga xam ni moom la Saddad Ibnu Aad bëgg. Nee na ba mu ko defee ñu daal di koy xamal àll boo xam ne bu set la. Nee na mina tilaali, ci ay tund, isa fiha uyunu ma'in, ay bëti ndoxa nga fa, wa murojin, ak àll yoo xam ni daanaka ay désert la. Fa xaalu, ñu ni ko haasil ardu lati amral muluku an tamni fiha, moom la buur yi digle ni nga tabax ko fi. Fa wadaw, ñu tëral asaasaha, ay fondement. Waaw, nee na ñu tabax ko. Waa qaamu fi binaiha sulusmiati sànna, nekk nañ ci liggéey ba 300 at. Wa kaana umru sadaat, dundu sadaat tismiati sànna, 900 at la. Falama attahu, ba ñu ko dikkee, waxat faraxoo, pare nañu, mina xaala intalixu, départ leen nag, faj alo, dem leen, faj alo, ngeen def isnan, benn sënge, muy benn miir, yaani suuran miir, waj alo, ngeen def. Nee na awloo la ko wër alfa xasrin, 1000 bâtiment palais, wa inda kulli xasrin, palais bu nekk, alfu alamin, 1000 drapeau, li kaw ni fi kulli xasrin, ngir nekku bépp njënd bu mën a doon, wasirun, ministre nga fa, min wasaraay, ci ay ministre am. Fa faalu, ñu def loolu. Wa amaral maliku, buur bi digal wasaraahu, li nga xam ni mooy ay jaraafam, woom alfu wasirin, 1000 ministre la, an yetaayeho, ñu waar waaj nag li naqlati, ci toxu, ila iram saatil imaat boobu Yàlla wax ni lam yaxlox mislaha fil bilaat, mosu ñu bind lu mel ni moom, mosuñu ko tabax ci réew yi, ndax moolu wurus moolu xaalis la woon. Kaana maliku ahluhu fi jaasihim asru sinin, buur rek ak i bagaasam ak njabootam 10 at lañu waaj. Suma saaro ilaya, topp ñu dox jëm ci nag. Falama kaano minal madinati ala masirati yawmin wa layla, ba ñu demee ba war faa dugg nag ak seenu mbewte ci jannatu dunya fil ardi, doxu bis ak bëccëg rek, baasallahu alayhi, Yàlla daal di yónnee ci ñoom min ala man kaana maa wa ak ñi nekk àndoon ak ñoom ñépp say atan ak yuuxu mina samaay ku tukkee ci asamaan, fa ahlakathum, mu alag leen jamian mboole seen, lam yabqa minhum ahadun, kenn desul. Foofu lañu faatoo, Yàlla bàyyiwu leen seen mbewte, ñu sanc loola. Xaala Kaab wa sayidxulaa, xal sa na faa dugg rajulun, benn waay, minal muslimina, ci jullit yi. Waaw, fii samaanika, ci sa jamono, ahmarun ashqar, koo xam ni ku xong la, ku saalañ kawar la. Waaw, dégg nga, wala saayi bihi wala aji bihi, alhamdulillah. Ne nekk na ci yéenam yi, nee na xaalun benn xarumaam Yàlla wala woon xëy ci loosam xaalun benn xarumaam Yàlla kaa ba koy nettali Muawiya. Waaw, loosam ak kooku bëtam koo xam yaxruj dana génn fi talabi ibilin, ci wut gileem loo ñeel ko. Sumal tafat, topp mu geesu, fa absara, mu gis Abdullahi Ibnu Xalaaba, fa qaala asa wa asa asala wallahi kii la. Waaw, salika rajul, waajaa ngi nii. Ndeysaan, mu ni kon lii mooy jannatu dunya bi nga xam ne moo nekkoon ci kaw suuf. Abdullahi Ibnu Xalaaba Doonoon koo xam ne moo dox ba egg ci jamono Muawiya. Kooku mooy Irama Saatil Imaat. Loolu la mu gudde noonu, moo yaatoo noonu. Loolu mulaasaat la rek boo xam ne dañ ko doon def. Te itam nga seetlu ci biir saar wi lu suñu borom wax: wa samuuda la sina jaabo saxra bil waat wa Firawna sil awtaat. Samud bi nga xam ne giru Samud ñi dëkkoon ci waadil xuraa, waadil xuraa. Kon giru Samud ci li arabu saoudiya yilif tey ci biir Ijaas ci la nekkoon, barab bu ñuy wax waadil xuraa. Kii seen maam mooy Iram moomu. Waaw, ci giru aat lañu bokkoon. Amoon nañu xarala goo xam ni jamono yi li nga xam ne mooy noor, tant yi dañ koy def muy xayma yi ci joor gi. Waaye nag seen xarala, seen xam-xam eggoon na ci xeer yi dañ koy yett installé ci néeg di ci dëkk ci jamonoy sedd. Yàlla nag ni ba ñu bewee ba bew, wa Firawna sil awtaat, Firawna borom daaje nga xam ku masaa mere dalay tëral kaadare la ci suuf sa ñaari loxo, sa ñaari tànk, fa xeeru rëy teg ci sa dënn di la mbugal ba keroog ngay faatu. Yàlla ne àll si ne taxaw fil bilaat, ñii ñoo bewoon ci réew yi. Loolu nag bu ko jullit déggee, bu ko Muhammad déggee ak i saabaam, xam ne ñii boromi puissance la ñu woon yu rëy ñoo xam ne ñii muy jànkoonteel ci Xurees egguñu foofu. Waaye nag seen mbewte ak seenu yéeg ba mu paasee ay bànqaas dem ci ay xob, borom bi tabaaraka wa taala alak na leen ñoom ñëpp. Kon ku mas a bew rek, fa sabba alayhim, su borom daal di sotti ci seen kaw sawta ansabin, xeetu mbugalam, maanaam karawaasu mbugalam daal di dal ci seen kaw, karawaasu mbugalam daal di dal ci seen kaw. Kon ku mas a bew rek nii la la Yàlla subhaanahu wa taala di def. Kon mbokk yi, ñu waaj kon jox leen li nga xam ni mooy seen 10e leçon, ci mooy suratul Balad. Bismillahi rahmani rahim. Suñu borom nee na yonent Yàlla Muhammad, laa uqsimu, saaru réew ma Màkka lañ ko tudde. Maa ngi waat, laaji saayit la doo ko firiwaale. Uqsimu, maa ngi waat bi asal baladi, ci mile réew muy Màkka. Waanta yow Muhammad ellun aji wàcc nga ci daganal ku ñu daganal nga bi asal baladi, ci mile réew. Daganal nañ la nga xeex fi ci Yàlla masu koo daganalal kenn. Waxaat an jasallahu lahu asal waad yowmal xiyaamati, Yàlla yowmal fati. Waxaat an jasallahu lahu asal waad yowmal fati, Yàlla daganal na ko, wéelal na ko dël bi bisu fatu Màkkata. Waaw, wa walidin, maa ngi giñ ci aji jur ja muy Aadama, wa walada, ak lépp lu mu jur ay sëtam. Bur Yàlla laxat xalaq naa, wallahi bind nanu al insaana, doomu Aadama, nee na fi kabadin, ci coona ak tartar yu kaabit muy jànkonteeg masaayiba duniya, nee na musibay àdduna, wa sadaayiri axira, ak tartari àlaxira. Waaw, li nga xam ne nag mooy fi kabadin, doomu aadama yi nga xam ne moom lay jànkoonteel ci àdduna, la muy jëkk jànkoonteel mooy ñu daggub jumbu xam, takk ko lu diis. Nee na mu teg ca tiis wooy jànkonteeg moom, mu daal di jànkonteeg li nga xamee ni mooy nàmp. Boo xamee ni jëlal nañu nàmp ga tuuti rek mu sànku ngir xiif, coonab saxu bëñ daal di ñëw, dégg nga, yëngaloo làmmiñam jéem a wax, Coono fer muy jànkonteeg moom, métitu feral muy jànkonteeg moom, dëkk ci coono ñu lay xam mooy xaraf ak i métit ak i njàqare, jànkonteeg jàng ak yarub boroom xam-xam na mu koy yare ak na muy mu daaranteeg moom ak ustaas ba na mu koy yare. Bu fa jógee nekk ci soxla yi, denc soxna, nekkaat ci li nga xam ni mooy tabaxi kër ak yar ak njabootam, ay doomam, ak nekk ci seen mbir. Moom daal nekk ci coono yooyu rek, nekk ca nekk ca nekk ca nekk ca ba yàgg cër yi commencé bañ waa ngirug mage, métitu boti woom, ay ndëggu, nee na ak tolof tolof yi, catastrophe yi ci àdduna, métitu bopp, métitu ay dégéj, wànnen, njàqarey bor yi yépp mu jànkonteeg moom ci alal, bëgg mu dolli ko ak jéyi ci tàbbi, nga xam ni amul benn jamono lu dul am na lu muy jànkonteel loo xam bu sañoon du ko dal. Feebaru ndee dikk, nee na dee egsi, laaju ñaari malaayika, tancug bàmmeel, lëndamuk bàmmeel ak gaaral ga fa Yàlla ëllëg subhaanahu wa taala, ba keroog rek ñu ne àjjanaa ngi wala safaraa ngi. Loolu mooy laxat xalaqnal insaana fi kabat. Su ko defee daal Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu lam daan wax rek, képp koo xam ne daal li la war lépp yaa ngi koy taxawee sa kem kartan, lépp lu la sonal dina la mas a noppal, waaye ku wacc li la war taxawee woo ko, lépp lu la noppal dina la mas a sonal. Waaw, loolu la daan wax. Kon laxat xalaqnaa insaana fi kabad, kon ñeme ko rek ci la noof laay nekk. Bur Yàlla ne ainsi ba ndax dafa jotaal insaan doomu aadama, ponkal mu dëgër moomu mu Xureys di mbërum làmb ñu koy Abul Asad Ibnu Kulda, kartanam ga mu ni moom lépp lu mu am ci alal dana ko noono Seydina Muhammad, dana ko jàmmaarloog moom, dana ko wutale ay bañ. Loolu la wax de. Ponkal la woon moo xam ni daan taxaw ci ab der bu tooy bu gileem, bu taxawee ci kaw fukki nit jàpp ci der bi ni leen tegal naa leen prix, bu ñu xëccee ba mu daanu fi suuf rek ñu jël lam leen jox, waaye dañuy xëcc ba tànk yi mooy bëtt der bi, waaye kenn du ko daaneel. Kooku nag mooy tëkku Seydina Muhammad ci dooleem ak alalam ni ko danaa la ko noonoo. Moom la Yàlla ni ndax dafa jort ni waaw lan yaqdira du manal, amul kartanu alay dal ci kawam ahadun kenn, wallahu xaadirun alay, Yàlla mën na ko. Yàqul mën a alaktu, alak naa, maanaam dépensé naa maalan alal lu badan ju bare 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 ci noonu rek Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yàlla ne ayasabu ndax dafa jot an luy mbir tey mbir lam yaroo gisu ko ahadun kenn, ndax dafa defe ni kenn gisu ko. Buur Yàlla ne alam najal ndax defu nu loo ñeel ko ay nay ni ñaari bët, am na ñaari bët du kan la man la, walisaana ak làmmiñ wa safatay ni ak ñaari tuñ, waa day naaw nu gindi ko najj day ni ñaari mbedd, leeralal ko yoonu yiw fu muy jaar ba mucc ak yoonu ay mu moytu ko ngir mu bañ a alko. Fala lu teewoon, fala taxama lu teewoon mu jéggi al aqabata aqaba. Aqaba nag doj la wu gudd woo xam ni jéggi ko daa jafe, mooy dimbali ko ñàkk ak xet li nga xam ni mooy prison ak dimbali ko néew doole yu mel noonu lañ tudde aqaba. Lu teewoon mu def ci alalam moo gën noonoo ku baax wala ku mel ni sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma adraka xamalu mal aqabatu lan mooy aqaba. Aqaba bi Yàlla ba ku ko jéggi ci sa alal mooy fakku raqabatin, dog bu mu njaam ku nekk ci jaam nga fexe ba goreel ko ci sa alal, aw itaamun wala leele fii yawmin ci bis si masqabatin bu borom xiif Ku xiif lool nga jox ko mu lekk, ndax benn tib boo def ci biiru ku xiif rek te dib jullit, leel ko jullit, gën na tabax junniy juma. Mu jox ko yatiman jirim sa maqrabatin, kuy boroomu jegeñaale, bu xoolee dana ko gis ci askan wi. Aw miskinan wala miskin sa matrabatin, kuy boroomu ñàkk ba tëdd ci suuf. Yooyu yépp nag la muy jariñe mooy suma kaana topp mu nekk jéggi googu muy jéggi àqaba, muy doj wu rattax wu gudd woowu ci mooy jëf yooyu nga xam daa jafe lool. Mu nekk nag mi ne la si na amonoo ci gaa yi gëm ca lay jariñ. Watawaasaw te ñuy dénkonte bi sabri ci muñ fu ñu toll, ndax muñ mooy taxa def lu jafeñ luy maye tuyaaba. Muñ mooy taxa bàyyi bànneex boo xam ni dana alag nit. Nee na watawaasaw te ñuy dénkante bil maramati ci yërmande. Ulaahika yooyu gaay asaabul maymanati ñoo waa ndeyjoor, seen téere ndeyjoor lañ koy jëlee ëllëg. Wala sina kafaroo gaay yi weddi bi ayatina sunu aaya, um ñoom asaabul masama ñooy waa càmmoñ ya. Alayhim nekk ni seen kaw naarun safara musaddatun woo xam ni wu ñu tegale lay doon ci seen kaw bu ëllëgee. Ci xam ngeen safara juróom-ñaari safaral. Kon mbokk yi waa Daarul Arxam, seen bindu fukkeel fii la yem incha allah ba beneen alxamis. Asa bayaanu linaas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin. Saddaqa allahu alasim wa balaxa rasuluhu nabil Mustafa al karim.